Jërë ngeen jëf. Bakkan yi rot ci àll Boffa Bayotte bi ba léegi ca la yéenekaay yi nekk. L'Observateur nañu aw tiis ak naqar ak ronxañ moo am ci Ziguinchor. 13 ndaw yi ñu faat keroog samedi ba ñu leen di rob démb, xol ya tooyoon na. Kilifa yi réew mi, rawatina ñi gàllo wàllu kaaraange gi, yéenekaay bi nañu taxaw nañu temm ci teg loxo ñi def jëf ju ñaaw jooje. Ba loolee sax a tax waa section recherche dem samp seen quartier général ca Casamance ngir wër raykati nit yi. Démb rek yéenekaay bi nañu dégg nañu ay sox yu fa l'armée bi soxar bi. La yéenekaay nañu li ñu naan la grande offensive ca la l'armée ba nekk ba noppi nag di sàkku ci askan wi ñu dalal seenum xel te ànd akuk dal. Ñi nga xam ne ñoo des ci àll ba, journal L'As nañu bilan ba ngay gën di yokk, ne am na beneen waay bu ñu naan Vieux Manga, daa demoon ci àll ba ba mbir yi amee ba léegi ay mbokkam gisuñu ko. Les Échos moom it xëy xibaar boobee. Waa ji ab exploitant forestier la, Daouda Manga la tudd, daa demoon moom it ci àll ba taxane woon, waaye boobu ba léegi ñibbisiwul. Musiba mi amoon keroog samedi ci àll Boffa ba, journal Source A xëy na di ñu xamal li jot a génnagum ci enquête bi te ñu bari umpale ko. Benn moo di def ko ti ñaawteef yi, xeetu fetal yi tudd AK-47 moom la ñu yoroon, ci la ñu rayee gaay yi. Oto yi ñu duggoon ñoom defkati ñaawteef yi, ba ñu toppee pënay oto ya, ma nga leen yóbbu ca Sao Domingo ga ca Guinée Bissau. Te ba léegi journal Source A nee nañu ci xibaar yi ñu nangoo ñu jege lool enquête bi, mbir mi génnewuñu ci fippi MFDC yi. Pierre Goudiaby Atepa ne ñu ci yéenekaay bi li xew lu ñaaw la, kenn rafetlu ko, waaye faaw des di jël ay matuwaay yu mat sëkk ngir dakkal trafic de bois bi am ci àllub Casamance bi. Direct Info nañu wax jàngook ñu bëri li ñu jàpp moo di coowal bois bi, mu di garab yi moo indi lii lépp. Te kii di Ali Haïdar ak Pierre Goudiaby Atepa dëggal nañu ko. Moom Pierre Goudiaby Atepa sax mi ngi wax ci xët mu njëkko Direct Info ne ñu bu leen procureur bi woolo, danañu joxe turu ñi def lu li woon keroog ci àll Boffa ba ca samedi. Anki dina kaay nañu coowal bois bi mënee su ko génnee ci mbir yi. Xeetu bant bi ñu naan bois de teck ak ni ñu koy caxat-caxate ci àll bi dem dikk moo jur li tax ñu fetal 13 nit keroog gaaw ci àll Boffa ba. La Tribune nañu kuréel gémb cadre Casamance ñoo ngi sàkku ci état bu Sénégal mu taxaw ci mbir yi taxawaay bu mat sëkk, wër ñi raye ba gis leen, def ci ñoom li war. Sud Quotidien mel ne ku naan ñu bu ñu réglé wul coowal bois bi ci àllub Casamance bi, ay wa dana fa yeex a fay. Moussa Dramé bu yéenekaay bi jël xalimaam jàngat ci Sud Quotidien li tax mu jàpp ne bois ba mooy gimmil ak dundal ay wa ca Casamance. Le témoin nañu ca Casamance googee l'armée baa nga fay wane seen bopp, yóbbu nañu ay renfort ci zone yi nga xam ne rebelle yaa fa nekk, waaye askanu Ziguinchor ñoom am nañu lu leen mitti lool. Keneen ko aw naqaram des ci xolam ba léegi mi ngi ci L'Observateur. Adja Gagne Siré Fall mooy yaay waykat bii di ndem si Yàlla Abdoulaye Mbaye. Bés ñi tey lay am at ci bi borom intérêt général di Abdoulaye Mbaye faatoo. Adja Gagne Siré Fall xëy ci dellusiwaat ak L'Observateur. Moom soxna si dem na ci sax ba di leen nitti li taxaw ak jàppale gu ko Pape Mayel Diop di jàppale, waaye demuk Abdoulaye Mbaye dafa des ba léegi ci xolam, dafa mel ne góom bu munta wér. Li wér te wóor moo di Ousmane Tanor Dieng xuux dàqu ko. Moom sa ngeeñeen secrétaire général parti socialiste moo ko wax. Wax jaa ngi ci xët mu njëkk la Témoigné. Ousmane Tanor Dieng nee na mbindeef mënu koo jaaxal te it mbindeef mënu koo xoqatal. Ci Le Quotidien mu nañu fa am nay décision yoo xam ne boo demee ba di ko jël waroo caa yox yoxi. Ci biir L'Observateur, Ousmane Tanor Dieng njiital Haut Conseil collectivité territoriale, Ousmane Tanor Dieng secrétaire général bu parti socialiste ne ñu fa ñoom Khalifa Sall bi ñu defee li ñuy def bu nuppi dañoo waroon a am mat gu toll ne demal seen bopp balaa ñu leen di dàq. Alliance pour la République di parti njiit réew mi jax na ci diwaanu Mbàkke. Yëral page 4 bu L'Observateur. Moustapha Cissé Lo la ñu dégg bu yàggul mu ne moo geddoon génn Mbàkke ne dootu fa defati politique, waaye léegi dafay dellu ndax Mbàkke ña mu bàyyil relève ba doxaluguñ ko. Li muy bañ mooy bàyyi leen puso ba ñu réeral ko, ba moo tax dana demaat Mbàkke politique at. Wax joojee yéenekaay bi nañu neexul responsable APR yu bëri yu nekk ca diwaanu Mbàkke. Kenn ca di Ndonga Ndiaye, doomi Bawal, responsable APR ca Mbàkke. Ndonga Ndiaye, conseiller sport bu président Macky Sall, ne waa L'Observateur Moustapha Cissé Lo ñàkk a jox nit ñi cër, ñàkk leen a respecté moo tax mu wax loolee. Waaye moom Cissé Lo xam na ne tojul fenn, ne 5 at doon na ko coordonnateur départemental bu parti bi ca Mbàkke, dara defu ko fa. Moustapha Cissé Lo nag bu dee daa bëgg a ñëwaat, ñun amuñu ci problème, waaye na ko leer na bu dellusee mooy topp suñ ginnaaw, ñun duñu topp ci ginnaawam. APR rek na mu jaxasoo ci diwaanu Mbàkke. Ndonga Njaay ne lu am la, waaye dafa jàpp ne kilifay parti bi ñoo ko bëggee noone, ñoom ñi nga xam ne organisé wuñu baas bi ba xam kan mooy kan ak ku nekk fan nga war a yem. Ancien président bu Sénégal di Abdou Diouf ku mu yàpp, journal Les Échos moo xëy di laaj loolee. Li ko waral yéenekaay bi nañu moo di moom Abdou Diouf gis nañ ko keroog ca Tiwaawoon, ndekete dafa demoon doon jaale ji xalif ba Serigne Mbaye Sy Mansour ginnaaw wàccub liggéey bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Moom Abdou Diouf yamu ca, ndax laaxaale na ca njaal mi jëm ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Les Échos nañu neexul ba neexul, waaye Abdou Diouf ku tardé la, ndax ba muy jaale sax jaale na Serigne Mansour Sy borom daara ji. Ndekete ba Serigne Mansour Sy borom daara ji wàcc ab liggéey ba léegi Abdou Diouf demul jaale ji. Ñu jàll ci L'Observateur xooli fa li nit ñi nar a yendooree ca Njaareem. Benn waay bu fa doon tuub moo dem seeti imam bu dëkk ba, imam ba di ko tuubal, waa ji jël téléphone imam ba dem yoonam. Les Échos nañu waajoojee Jean Pierre Sagna la tudd, tuub siwul woon, daf doon toje si. Mbir ya ma nga xewee ca Grand Diourbel. Imam Chérif Amidou Ba moo doon tuubal Jean Pierre Sagna. Jean ne doñ ña téléphone imam bi dem yoonam.